ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 22 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mai ci atum 2001. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo, li ñu ciy terati rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne dangaa nekk ci ab jataay boo xam ne sa mbokk nekku fa, ñu di ko jëw, nga taxaw jañal ko lor joojee ba jëwuñu ko, yeyoo nga ci sunu boroom mu goreel la ci sawara. Xadis bi Ahmad moo ko génne.
مد سلامك بخير ودي لمن ما